Allo.
God have mercy upon us.
Xam ngeen nag man Pape Djibril Fall mii, yool bu ma am ci koor gi moom moo ko nar a jël yàgg baax. Est-ce que xam ngeen ne campagne élection yi, campagne ren bi, Pape Djibril Fall moom mooy kii quoi, mooy waajooju noonu Madické Niang. Ay ilaha illallah. Ay, di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, di sëtu Serigne Bara Mbacké, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu goro, ku ci am jafe-jafe rek da ngay jokkoo ak Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, di ñaankat boobu nga xam ne day ñaan, day listixaar. Ku am jafe-jafe ci wàllu ngóora, jokkool ak Serigne Sidi Mokhtar, numéro téléphone am mu ngi noonu. Mais nag gars yi, Pape Djibril Fall jot na nag ñu waxtaan ak moom vraiment, sincèrement parler, man mënumaa def vidéo léegi te yàgg baax du si bokk, parce que chaque jour ak fi muy génne chaque jour. C'est xam nga journal campagne bi, li may def nii journalu campagne dama leen di résumer li xew ci journée bi. Mais Pape Djibril Fall léegi mënatuma def vidéo te du ci bokk. Léegi bàyyi na daw yi, bàyyi na di dox, léegi nag mu ngi ci xar ya, yenu ay xar quoi. Te seetlu ngeen benn affaire ci Pape Djibril Fall temps yi lu mu xewal. Xoolal, xool leen li ma leen di wax bu baax. Pape Djibril Fall léegi xool leen ko, ay veram lay takk. Te lu gën a garaaw, xoolal chaque une minute mu def nii loxo bi. Seetlu leen li ma leen di wax, chaque une minute xoolal mu jël baaraam bi teg ko fii, wàcceewaat. Seet. Man nag maa ngi commencé bëgg Pape Djibril, te pourtant noonu la ma soofee nag, mais daf may bëggal daal. Fan yii moom mu ngi seddal sama xol bi quoi, fan yii. Ah, Yàlla baax na, ci weeru koor lañ nekk, seen sax damay maanu. Ngeen baal ma, ngeen baal ma, dama leen di wan information rek. Gis ngeen, dama bëgg ngeen di xam li xew ci campagne bi, loolu kese la, needul leneen. Bu leen ko gisee nee na dama bëgg ak ngeen xam li xew ci campagne bi, kenn ku ne naka ngay dérouler sa campagne. Man moom mu ngi noonu daal. Anta ndeysaan jàmbaar la nag, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ñun daal ñu ngi nii daal, dañ leen di wan information yi, ngeen di xam campagne bi ni muy dérouler. Voilà, xam naa ne koor ren gi moom gëm naa ne moom bu ma amee koor man. Mais gars yi, sérieusement quoi, ma leen di laaj, man jaaxal naa sama bopp, xaw ma ne man jaaxal naa leen, xaw ma jaaxal ma leen, mais man moom lelelelelel. Ah, patriote yi, patriote yi, bàyyi leen li ngeen def, Ah, baax na. Man vidéo yi yëpp dama koy gis ci kii bi rek, après ma jël ko indiwaat ko. Man sama yoon nekk si, man defuma si, dindiwuma si, man jàllale information kese laa si def. Voilà, man damay jàllale information bi kese, mais defuma si, dindiwuma si. Patriote, bàyyi leen ni ngeen mel, baax na. Tooñ baaxul, bàyyi leen tooñ, ci weeru koor lañ nekk. Ma safar la ay Yàlla baax na.
Ñu jàpp ci 24 ci weeru mars, candidat bu njiitu parti bi di Amadou Ba mi nga xamante ni mooy jiite coalition bu Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi, ñu ñuy jot xibaar que ni dakkal na lii di campagne am, ndax dañ ko woolu fii ci Ndakaar, mu fas yéene jàkkaarloo kii di njiitu réew mi, président Macky Sall. Moo tax nag fi mu ne nii état bu Louga beeg bu Ndar bi dañ ko daal di reporté ba yeneen ci ay bés. Ci jamono ji li ci gën a fës ci xibaar yi moom kii di njiitu coalition bi di Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba, dañ ko woolu fii ci Ndakaaru ngir mu jàkkaarloog njiitu réew mi, ñoom ñaar ñu fas yéene séq ab waxtaan ci bu ñu jot di sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot. Leneen.
Nee naa leen information yi rek dafa bari, moo tax faaw vidéo bi ma koy tegale di leen jox liy xew ci journée bi day bari. Vidéo yi maanaam il faut ngeen comprendre dañoo nekk ci période campagne. Léegi mu ñu jël benn vidéo jox leen benn information kese ci vidéo bi mënutul nekk parce que période campagne lañ nekk. Léegi nag ñoom ñi ginnaaw lii nii ñuy wax nii, man daal yéen daal yéen a seen affaire la daal. Waaw, yéene xool noo la koy lijjante seen biir, seen affaire la. Dégg naa ñi naan ay affaire daa am crise ak ñii naan Benno Bokk Yaakaar dañoo bañ, man seen affaire la. Ñun ñu ngi si jàmm. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Luy xew seen biir Yàlla na seetaan xeeb dolli, maanaam xuloo xeex moom Yàlla na fa dëkk, Yàlla na fa sax. Yéen Yàlla na ngeen di nekk di bañ a juboo ci dara, Yàlla boo leen juboo ci dara, Yàlla na ngeen nekk di werante lu kii wax keneen ki teggi ko teg fa leneen, ngeen bañ a juboo. Ah, élection yi ñëw ngeen lànk bañ a woteel Amadou Ba, bu ko defee suñu yoon gën a jaar jaar yoon gën a yaraax. Mais fi doon nii moom seen affaire la daal, seeni joto ak seeni xuloo ak seeni kët kët yéen la. Waaw, dégg naa nag ni ngeen yéen a génne woon Sonko ci liste yi, reyante géréwaat, reyante géréwaat. Man sama life daa seetul nag, man tamit dama war a wax li ma mën a wax. Dugalaat ngeen ko ci liste yi. Yaa ngi dégg. Léegi loolu seen affaire la ba léegi. Sonko moom lu mu la waxoon nee la woon dossier yi seen dossier la, yéen a ko génne woon, yéen a ko dugalaat, yéen a ko taqaloon, yéen a koy seetalaat, yéen a ko tëjoon, yéen a koy tijjiwaat, lépp yéen la quoi. Ñun moom dañuy toog di leen seetaan rek. Benn jour benn date lañ am ak yéen, benn rendez-vous lañ am ak yéen affaire mooy jouru élection le 24 mars. Boobu ngeen xam liñ leen dencaloon suñu xol yépp. Ay duma yu metti ngeen nar a gis ci bureau de vote yépp nag, partout, diaspora Sénégal fépp. Yàlla baax na.
Te billaahi bu Diomaye jëlee réew mi lu bari dina changé.
Comme lan?
Li tax man bëgguma mu jël ko man dalaa paax man, parce que waxi dof du amati. Parce que ñi ngi am président bu sévère.
Waaw. Waaw.
Isee comme ise damaa bëgg nga déglu ma wax.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Man dama waxee nga ni dof laa. Bañuma kenn, mais di billaahi wallaahi bu ko waa Pastef jëlee bi nga gis dëkk boo xam ne amul kaf, baal du amati, waxi dof du amati, waxi te nag seeni ministre day neex. Non mais Diomaye, mais Diomaye dinañ manqué di ko ba xam nga Diomaye ñu ngi koy bay bayal, Diomaye dinañ ko bay bayal ba mu ne ciix dëkk bi, te bu jiixee dëkk bi waxi dof du amati, te ñun ñëpp waa ci lay xew, dootuñu amati alal, dootuñu amati dara, parce que dañuy xew yi normal. Parce que nii ma gisee Diomaye mi, Diomaye dafa sévère. Xanaa xamoo nga nekk police, ñu nga nekk ci police ñu jàppale, boo génnee da ngay sévère, wala gisoo loolu yow? Da ngay jàppale li lay nekk police moo ci mbedd mi.
Waaw.
Sévère ngay def, sévère, ñëpp ngay mere, am baal soirée, waxi dof du amati. Man moo tax bu ma te man boobaa damay xew, te man bu ma xewee fu ma jëm.
Waaw.
Dafa am yoo xam ne nit dëkk dafa war am kaf, dëkk daa war a am reetaan, dëkk daa war a am kafante. Mais Diomaye mii ma gis, billaahi wallaahi Non, guy gi guy gi nit da ngay wax dëgg.
Mais pourtant bu ñëwee tamit loolu day am, parce que Diomaye day kaf di ree.
Yéen ñii sax yéen ñi nekk ci internet bi du amati. Diomaye lii mu bëgg a indi ci Sénégal, billaahi wallaahi bu ko indee, barki alxuraanu kam ñun ñëpp dañuy xeewi te dinañ génn ci li ñuy def. Damaa bëgg nit ñi sénégalais yi muus, waxuma nag dinañ ko bàyyi loolu bañ ko sànni ko carte, bu ko bàyyi ñu am président bu sévère, président bu sévère la ñu am. Te nag ay gouvernement am man tey léegi kii Kii.
Pawlish, man nag Pawlish, man fi mu toll nii, yow su ma jàppoon Jomaay benn da ngay taxaw, da nga tax ma jàpp ko fukk quoi, parce que gis naa ne ak Jomaay jàpp ngeen ne yéen dootoo leen baax la, maanaam yéen ñi nga xam ne ay waxu dof ngeen di wax. Mais maa ngi dalal sa xel ci benn affaire, Pawlish: Jomaay bis bu nekkee président, incha Allahu rabbi, du leen tere ngeen wax waxi dof, du leen tere seeni concert, du leen tere seeni soirée, du leen tere dara. Leen loo xam ne nii seeni droit la, yéen ko moom, du leen ko tere. Ñëwul fii pour di terroriser Sénégalais yi wala muy toog seen digg bopp yi di leen wax du leen def lii, du leen def li. Mais nag dinañ yee xelu Sénégalais yi ba nga xam ne jot bi dootuñu ko may di toog fii di diglu ay dof yoo xam ne ñu di leen invité ci ay plateau yoo xam ne ay waxu dof kese. Bu ñu bëggee divertir, dañuy seetaan Moussa Officiel, mu di leen reetaanloo ba noppi di leen jox information, ñuy xam lu xew ci réew mi. Waaye jël la rek di la wax ay waxu dof yoo xam ne sama waa ji doo si jëlee benn benn xam-xam wala dara. Loolu moom dafay jeex moom. Boo leen bëggee di wax waxu dof, da ngeen koy boolewaale di wax waxi nit, maanaam di wax nit ñi, di jox nit ñi information, di wax nit ñi li leen di jëmale kanam, naan nit ñi jug leen ñu defar suñu réew, naan askan bi jug leen ñu jëlee fi système bi defar suñu réew, naan askan bi dem leen ngeen jëli seen carte yi ndaxte dañoo war a changer dëkk bi. Waaw, ngeen boole ci seen waxi dof yooyu waxi nit. Mais bu fekkee waxi dof kese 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 ngeen bëgg a def liggéey moom, jàpp leen ak Jomaay moom, bu soobee Yàlla di ngeen gëj a doxle moom. Waaw, xam naa nag loolu nga xalaat moom nga sentir, moo tax nga wax li nga wax. Yow nag da ngaa honnête, maanaam da ngaa wax li nga xam ne moom mooy dëgg bi. Dëgg bi nag mooy bés bu Jomaay faloo dootoo leen baax le. Mais nag Jomaay du moom mooy taxaw di leen ko tere. Mais xam nga tey ndaw ñi bu ñu amee lu ñu jàpp, am liggéey bu ñu jàpp, maanaam am liggéey ci jàpp ci lu wóor di mën a faj seeni soxla, daanaka temps bi dootu leen ko may nii ni ñuy nekkee ci TikTok bi di perte seen temps fu ñu toll quoi. Bu ñu demee liggéey ba wàcc guddi gi, dinañ jël seen téléphone dugg ci internet bi, dugg YouTube Moussa Officiel, seetaan Moussa Officiel, xam li xew ci journée bi yépp, ba noppi divertir waale, reetaan naale, soulager. Parce que tamit divertissement dafa war a ànd ak information ak xam quoi, mais pas divertir pour divertir noonu rek. Man nag maa ngi nii, waaw, ñun moom ñu ngi ànd ak président Diomaye ba géej gi des walaat. Waaw, ñun moom Sonkoy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Boo leen bëggee nag après 2024 ngeen di continuer di doxle, da ngeen ñëw ngeen jàpp ci lii doxal Sénégal. Te lii doxal Sénégal du ay waxu dof kese de. Ah, il faut que ngeen jàpp ci développement wu réew mi, fexe ñi amul ñu am. Waaye jël système bi jamale ko ci benn wërngal, ay waxu dof ñoom ñoo fi tekki, ñoom ñooy yor xaalis, ñoom ñooy dem ci di voyager, ñoom ñooy toog ak kilifa yu mag yi. Boo demee si yéen kër kilifa diine yi sax, nekk waxkatu dof, maanaam di wax waxu dof, da ngay ñëw ñu jaarale la si ginnaaw nga dem gis sëriñ bi. Boo demee pale ay dof nga fay fekk. Loolu nag moom lañ bëgg mu jeex. Waaw, bu fekkee da ngeen bëgg après si ngeen continuer di doxle, da ngeen di xam li jëmale askan bi kanam. Mais système bi fi nekkoon mooy système boo xam ne ñi doon am ñooy am, ñi doon ñàkk di wéy di ñàkk. Loolu nag dañoo bëgg mu jeex fi. Te gars yi, dama leen bëgg a jox benn information, mooy li nga xam ne mooy programme Diomaye président. Chaque jour, incha Allahu rabbi, dinaa leen ci jukki benn pàcc, ànd ceeg ñoo xam ne seen xam-xam leer na te seeni kàllaama ñoo gën a leer amaana sama bos ci explication, ñu di leen ko faram-fàcceel, ngeen di gën a xam lan mooy programme Diomaye président. Incha Allahu rabbi, maa leen ko dig. Bu leen di avancer vidéo yi, bu leen di quitter te vidéo bi jeexul, parce que xibaar, maanaam programme Diomaye président laa bëgg di leen ko jox ngeen di ko xam. Mën nay nekk ci fin vidéo bi, mën na nekk ci digg bi, sans départ, mais de leen seetaan vidéo bi ba mu jeex pour ngeen di mën a jot ci information yooyu, parce que programme bi dafa am solo, da ngeen koo war a xam, dañ koo war a xam. Kon nag seetaan leen vidéo bi ba mu jeex.
Ponk bu njëkk bi nga xam ne moom mooy yeesalaat suñuy institution ak am yitte fii ci Afrique, dañ koo tënk ci ñaari taxawaay. Bi si njëkk mooy naka la ñuy tabaxaate yile institution ak am yitte boo xamante ne day mucc ayib ci biir Afrique, waaye am ab administration boo xamante ne itam kenn du ko mën a dut baaraam, waaye sax day nekk njariñ loo xamante ne ngir Sénégalais yi la. Ponk bi jëm ci tabaxaat li nga xam ne moom mooy suñuy institution ak yitte bu wér ci biir Afrique, dinañ fexe ba président de la République gën a am responsabilité, ñu wàññi ay pouvoir am ba fexe moom lépp loo xamante ne da koy def rek ñu mën koo saytu bu baax a baax. Ci kaw loolu, Lépp loo xamante ne wekkoon nañ ko ci ay loxoom dinañ ko wàññi, waaye dinañ fexe ba moom président de la République, responsabilité politique bi nga xam ne souvent duñ ko ko jox, ñu jox ko ko ba nga xam ne bu defee loo xam ne du yoon kat dinañ ko mën a destituer, ndaxte loolu mooy tax président doolee mën a wàññi ko. Waaye dinañ fexe ba teg benn poste boo xamante ne poste vice président la, boo xam ne kat dina nekk ci wetu président de la République, ba ñu supprimer li nga xamante ne moom mooy poste premier ministre. Yooyu prérogative, maanaam yoo xamante ne dañ koy jox ki nga xam ne moom mooy président de la République ak ki nga xam ne moom mooy vice président, mbir la moo xamante ne dina tax réew mi ku ci nekk ci ñoom ñaar nga xam lan mooy sa mission, waaye ku ci nekk ci ñoom sa doole bañ a bari lool ba lu la neex def. Lu jëm ci doxalin bi am diggante pouvoir exécutif bu président de la République ak pouvoir judiciaire, dañuy dindi Conseil constitutionnel, teg li nga xam ne mooy Cour constitutionnel, ndaxte loolu mooy organiser li nga xam ne moom mooy wàllum yoon. Ndaxte gis nañ ne kat Conseil constitutionnel mbir la moo xamante ne réew yu avancé yëpp dindi nañu ko, ndaxte kat dañoo bëgg réew mu nekk réew yoo xamante ne day organiser bu baax a baax. Loolu nag dinañ ko dindi ci loxoy président de la République désigné, maanaam fal ñoo xamante ne kat ay membre am la ñuy doon. Loolu nag fal boobu ci wàllum parité lay wékku. Dinañ fexe itam ba Conseil supérieur de la magistrature ñu réformer ko, changer ko bu baax a baax a baax à travers benn modification loi, maanaam dañuy changer loi bi le portant organisation bi nga xam ne moom mooy Conseil supérieur de la magistrature. Dinañ fexe ba itam changer li nga xam ne moom mooy code pénal bu Sénégal, nga xamante ne méngoo watul ak li Sénégalais di dund. Waaye dinañ fexe ba changer itam lii di code de procédure pénale ngir justice gën a mën a boom boppam, ngir nit ñi itam seeni liberté ak seeni droit ñu mën ko moomee. Dinañ fexe ba itam li nga xam ne moom mooy parquet, maanaam waa procureur yi nga xam ne ñoom souvent seen mission lu am solo la, ñoom it ñu moom seen bopp ba dootuñu wekkooti ci ministère de la Justice. Fexe ba itam ñoom magistrat yi itam ñu am benn cër boo xamante ne moo leen di may ñu mën a am benn statut. Waaye dinañ fexe ba itam ñi nga xam ne ñoom ñooy avocat expérimenté yi, professeur agrégé de droit yi, ñoom ñoo itam ñu mën a nekk ay magistrat, parce que loolu mooy tax réew mi mën a mucc ayib ci wàllum yoon. Dinañ fexe itam ba li nga xam ne moom mooy magistrature ñu bëri mën cee am accès, ba tax na ñi nga xam ne ñoom ñooy juger di attekat, seeni compétence, maanaam seen mën-mën, dañoo war a bàyyi xel ne dafa am ci wàllum koom, am ci wàllum alal, am ci wàllum société bi, am ci wàllum njënd ak njaay. Ba tax na yooyu yëpp dañu ko war a bàyyi xel ba organiser ko noo xamante ne ñi mën a nekk magistrat dañ koy gën a yaatal. Lu jëm ci yoon mën a moom boppam, dinañ fexe ba def li ñuy tuddee juge des libertés, maanaam juge yoo xamante ne moom seen yitte mooy fexe ba kat nit ñi mën a moom seen bopp, ñu bañ leen a tëj. Juge boobu nag lépp loo xamante ne yoon may na ko rek dina ci taxaw ngir wàññi li nga xam ne moom mooy jàpp yu yàgg yi, tëj yu yàgg yi, détention yu yàgg yi, ba fexe sax li nga xam ne moom mooy bracelet électronique ñu mën ko fe def. Waaye dinañ fexe itam ba ñu am ay peine yoo xamante ne jàpp yoo xamante ne kat yenn délit yi ku ko def duñ la tëj kaso, waaye dinañ fexe ba doxalinee noo xamante ne di nga mën a fay sa bor ci délit ba nga def sans pour autant ñu tëj la. Waaye dinañ fexe itam ba yaatal bu baax a baax lii di bracelet électronique nga xamante ne am na fi ngir wàññi li nga xam ne moom mooy détention provisoire yi, parce que ñi nga xam ne ñi ngi leen di tëj tëj yu yàgg dafa bari ci réew mi. Loolu dinañ ko fexe wàññi itam. Comme gi ñuy jagleel ministère de la Justice dinañ ko yokk, waaye kaso yi itam dinañ ko defaree noo xamante ne nit bu fa duggee du fa yàq ñàkk li nga xamante ne moom mooy dignité am. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom la ñu bëgg a utiliser ngir defar ay investissement, construire, maanaam tabax ay tribunaux, tabax ay bâtiment administratif, waaye aussi tabax yeneen prison. Waaye dinañ fexe ba itam ñi nga xam ne ñoom la ñu tëj ci kaso yi, ñoom ñu mën a liggéey, mën leen a defal ay formation professionnelle ngir yombalalaat leen seen insertion sociale, ba bis bu ñu génnee kaso duñ mën a daanuwaat ci jiyee joo xamante ne moo leen fa yóbbuwaat, waaye dinañ am sax métier. Lu jëm ci kattanal citoyen bi ngir mu jot ci li nga xam ne moom mooy service public bu jëm ci wàllu yoon, loolu nag dinañ gën a yombal li nga xam ne moom mooy accès à l'information, maanaam ba ñëpp mën a am information yi. Waaye itam fexe ba citoyen bi mën a dem ci kër yi nga xam ne bu fa demee dina am lépp luy information. Waaye itam dañuy mën a liggéey ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy avocat yi. Ñu jéem a kattanal bu baax a baax li nga xam ne itam moom mooy digitalisation, maanaam ku ci nekk fa nga toog sax boo duggee ci internet bi rek mën a am information yi nga war a am yëpp. Waaye dañ def système alerte boo xamante ne ci ñuy juddu ak ñiy génn àddina, système boo xamante ne ñëpp dinañ ci mën a am accès, muy système bu wóor ba salfaaña du ca am. Waaye dinañ fexe itam ba yombalal ki nga xamante ne moom mooy citoyen bi, moom saa yu soxlaa li nga xam ne moom mooy ndimbal ci wàllum justice mu mën ko am. Ci kaw loolu sax dinañ liggéey ak ay avocat yoo xamante ne dañuy gën a dugal seen loxo ci wàllum jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñooy citoyen yi, ngir saa suñu amee ay jafe-jafe rek ñu mën leen a accompagner, ànd ak ñoom ci wàllum yoon. Ci.
Ci liy defaraat suñuy institution ak li nga xam ne moom mooy système bi ñuy wotee ngir gën a mën a dëgëral suñu état de droit, suñu bonne gouvernance ak démocratie boo xamante ne ñëpp a ciy ànd. Dinañ fexe ba wàññi dooley président de la République ba moom bu faloo sax day démissionné ci saasi li nga xamante ne moom mooy poste président bu parti ba mu nekkoon. Waaye dinañ def benn loi boo xam ne itam day tere cumul de mandat, maanaam ñaari poste yoo xamante ne dañ la ci fal dootu fi amee. Waaye dinañ fexe itam ba xoolaat suñu constitution, aar ko noo xamante ne kat ci li muy wékku mooy ci assise nationale yi nga xamante ne jotoon na fi am. Waaye dinañ jéem a adopté, maanaam ànd ak sénégalais ci benn charte des libertés et de la démocratie boo xamante ne ñëpp dañ ciy gis seen bopp, ba ñi nga xam ne mooy seen i droit, seen moomeel ak seen i liberté, dara du ko yàq, ba tax na rek ñu mën a am ay élection yu mucc ayib. Waaye dinañ defaraat bu baax a baax li nga xam ne moom mooy système électoral bi. Ci kaw loolu sax, lii di Sénat dañ koy bëgg a dindi, def fi leneen loo xamante ne kat mooy commission bu gën a moom boppam. Ba tax na sax képp koo xamante ne am nga 18 ans, maanaam war a mën a am carte d'identité rek, dañ lay da ngay mën a inscrire ci saa si ci li nga xam ne moom mooy fichier électoral bi de. Waaye dinañ xoolaat itam li nga xam ne moom mooy système de parrainage bi lee. Ci lu jëm ci leeral koom guñ la dénk ak kattanal li nga xamante ne moom mooy corps de contrôle yi de, maanaam ñi nga xam ne ñooy saytu, dinañ fexe ba leeral mbir yi nga xam ne kat mbiru nguur gi la, ñëpp ko bokk. Dinañ fexe itam ñu teg fi benn façon goo xamante ne kat ci doxalin day wekku ci mbir yii, maanaam ñii nga xamante ne ñoom ñooy saytu, ñoom automatiquement rek dañuy mën di liggéey, dem saytu ca nañ ko war a defee. Waaye itam dinañ fal ab procureur financier indépendant koo xamante ne mooy moom boppam, du wekku ci kenn, waaye diplomatique yoo am expérience. Dinañ fexe itam ba dëgëral bu baax li nga xam ne mooy intégration économique, maanaam biir Afrique de l'Ouest, fii ci CEDEAO bi surtout, mbir mi wekkoo noo xamante ne lu jëm ci wàllum koom du am benn xaarma yàlla. Dinañ fexe ba itam dëgëral bu baax a baax ak ñi nga xamante ne ñoom la ñuy liggéeyandool ñu nekk fii ci Afrique, maanaam yeneen dëkk yi nga xamante ne ñoo nekk li nga xam ne moom mooy énergie renouvelable, maanaam mooy courant boo xamante ne day tax ñun ñëpp rek ñu mën a am courant ba mu doy, parce que am nañ jant, am géej, am li nga xamante ne moom mooy ngelaw li. Kon loolu war na see mën a liggéey ba am courant bu mucc ayib.